Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk daayira Nuuru Daarayni, nu ngi leen di nuyu, di leen ziaraat, di jiital ci nuyoo bi ak ziar beeg ñaan gi Cheikh Mahamadul Muntaqa al xalifatul am li tarixatil muridiya, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko te dolli wéram ak fanam ba lépp lu mu naal fas ko yéene liggéeyal islam mu defe ko nu faw xa njortam ak njorti mboolem jullit. Di nuyu kilifa yi ne ci biir kër gi, di jiital Cheikh Abdou Latif Mbacke, di nuyu baax Cheikh Ahmadul Bachir ak mboolem kilifa yi ne ci biir yëpp, bàyyiwuñ kenn. Di jël nuyoo jëwriñ yi nag di ko teg ci loxo jëwriñi kër gi, muy jëwriñ Alxaaji Mor, mu jàllaleel na ko ci mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñu ngi nekk ci biir. Waaye noonu lañuy nuyoo itam boroom xam-xam yi nekk ci biir, di nuyu soxna yi, di nuyu itam mbokk yi nga xam ne ak soppe yi nga xam ne ñooy safoo seen bi di Nourou Darayni Belleer ci YouTube bi ak yeneen plateforme yëpp, waaye rawatina YouTube bi, di topp xaddis bi, di topp jataay yi nga xam ne day am ci biir page bi yëpp. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jéggalu itam ci ñetti fan yi, maanaam ñàkk a rotal xaddis bi. Mu mel ni léeg-léeg dina am ñoo xam dañ koy xaar, waaye mu mel ni doomu aadama moo munta matale dara. Nga xam ne lépp solo rek, lépp solo mooy dafa bokk ci jukko yi nga xam ne ab jullit war na ko jukko woo, mooy ten koy leen koy tuubal, mooy boo tàmbalee dara muy lu baax, nga fexe ba loolee nga tàmbali nit ñi mu doon loo xam ne danga ci mën a wéyale sa kéemtalaayul kàttan. Bu la ngànt dëbul rek, nga fexe bañ koy jëlal ci sa coobare bopp. Te loolu moom ñu ngi koy seedal nit ñi ne loolu dalunu, ndax waaye jàpp rek xaw a xat na ci liggéey beeg programme yi rek moo ñuy xaw a tënk léeg-léeg, waaye ñu ngi koy tuub, ñu ngi koy tuubal mbokk yëpp, di wax ne dañuy ñëwaat ak yéen rek kon ci xadisu bis bi incha allah, comme ni nga xam ne noonu lañ ko baaxoo di àndanteeg yéen bis bu nekk ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu an annabii sallallahu alayhi wa sallam qaal: tunkaxu almaratu li arbain: li maaliha wa li xasabiha wa li jamaliha wa li diiniha, fashfar bisaati diini taribat yadaaka. Muttafaqun alayhi. Abu Hurayra, yàlla na Yàlla dollil nu ko fayal, dolli ko ngërëm, jëlee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, nee na yonent bi wax ne: tunkaxul mar'atu, des na takk jigéen, li arbain, ngir ñeent, ñeenti mbir daal la ci jubla wax: li maaliha, ngir alalam, wali xasabiha, wala ngir aw askanam, wali jamaliha, wala ab taaram, wala diinihi, wala ngir diineem. Fashfar tu bi saati diin, ci borom diine nag, taribat, kon ñàkk, yadaaka, sa loxo. Foofu nag daf ciy wax lu am solo. Xadis la boo xam ne maanaam ba tey rek daf ñuy maanaam jàngal ci àndaaleeg ku baax, muy àndandoo ku baax. Ci wàllu takk soxna itam, yonent bi ne maanaam dees na takk soxna ngir ñeenti mbir: ngir alalam, ngir askanam, muy askan wu baaxu mbokk yaxam bu rëy, wala ngir taaram, wala ngir diineem. Waaye mu ne itam tànnal borom diine ji, tànnal borom diine ji, ndax nee na soo ko deful, tànnal borom diine ji, bu fekkente ne am nit ki am na diine, soo ko tànnul kon ñàkk nga sa loxo, comme ni ko olof yi waxee ni kon nga dóor sab loxo ci ëkk, wala ñun la kon wàcc nga sa loxo. Loolu itam jubluwaay gi ci xaddis bi mooy dañu doon takk soxna maanaam ngir ñeent yooyu ci xaada. Dañuy takk soxna ngir di tànn alal ju mu am moom soxna si, waaye ngir xool yax bu rëy ba mu bokk, waaye itam ngir xool ngir taar ba, rafetaay ba ak la ca aju, waaye ngir xool itam ngir diineem. Ànd ak yooyu yëpp nag mbokk yi, borom diine moom na nga ko tànn la wax. Waaw, na nga tànn borom diine. Ya ca des yëpp bu dee amee itam diine ja moom bum ca ñàkk, na nga tànn borom diine. Soo ko deful nag, nga xam ne yaa ngay tànn ca des bàyyi borom diine ji, bu boobaa nag lay wax ne dóor nga sa loxo ci ëkk, ni ko olof yi waxee. Waaw, wàcc nga sa loxo, sànni nga sa loxo, waaw, fa nga ko teg daal baaxul. Kon loolu nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Kon nag dees di takk soxna, bu fekkee dañuy takk soxna dañuy bàyyi xel soxna si am diine. Waaw, Alal baax na lool, askan baax na lool, ngor baax na lool, yëpp baax na, taar baax na lool, naam, ñeenti yëpp yu am solo lañ. Tey it dinañ ci takk soxna di ko xool itam, waaye la ci ëpp solo nag mooy borom diine ji. Waaw, nga xam ne yooyu yëpp bu amee ci diine amul moom, day mel ne jukko ju baax mën na faa sori. Ci jukko ju baax bu amul, la nga ca bëgg mën ko ca bañ a am. Kon boo ko defee moo tax ñuy wax ne da nga dóor sa loxo foo xam ne waroo ko faa dóor. Kon yooyu yu mat a bàyyi xel la. Kon nit ki bu fekkente ne ab jullit la, mu dem bay takk soxna, di denc soxna, nay fexe di ci xool jikko yooyu, ndax yu am solo la. Waaye rawatina ki nga xamante ne dafa am diine, diine yi mooy li ëpp solo. Nit ñi nag léegi dootuñu xool borom diine, waaye la ñuy xool mooy ab taar, la ñuy xool mooy alal. Noonu lay amee itam ba ci góor ñi. Dangay gis ñoo xam ne dañuy may seen doom, mën nañoo may seen doom borom alal, waaye mënuñu koo may borom diine joo xam ne amul alal. Te moo ne de wallahi lancim bari na divorce yu bari yooyu gis muy am ñaara ñaara jiital alal ginnaawal diine moo koy waral. Léeg-léeg nga gis koo xam ne amul dara ci diine, du julli, fonkul dara dara daray diine, waaye dafa am xaalis rek, waaye fu mu bëgg soxna dañ ko koy may. Ci soxna nit ki boo koy may sa doom, war ngaa xool ba xam ki ngay may sa doom ji, ndax bu demee bu sa doom ji bu demee ci loxoom dana dolli ko ci wàllu mbirum diineem, su demee ci loxoom dana ko yërëm. Ndax nit ki bu fekkee amul diine du yërëm, du mën a yërëm, du mën a doxal xàq ji dox digganteem ak soxnaam ak lu mu bari bari xaalis. Dangay gis ñoom danañ yor alal ju dul jeex, waaye mënuñoo yor soxna. Soxna suñ àndal 2 at 3 at ñun la tàggoo nañoo ak ñoom, ñu yeeg beneen soxna. Lay waral loola nag mooy dañoo amul diine. Léeg-léeg tamit nga gis soxna yoo xam ne dañuy nekk ak nit wala ñu takk leen ngir ñu am xalal, ñu am alal, waaye am nañ xaalis, am nañ seeni bien, am nañ lépp, waaye dañoo ñàkk diine. Moo tax góor gu ñu àndal 2 fan 3 fan ñu tàqalikoo, ndax amuñu diine. Mooy tax duñ mën a sëy, duñ mën a muñ, duñ mën a xam xàq ji dox seen diggante ak seen borom kër. Kon moo tax yonente bi alayhi salaam, li ma koy waxee ci samay wax yu bari, nee na nañuy jiital diine ci suñu wàllu mbirum dencante. Xalal ji nag ak taar beeg juddu beeg yooyu yëpp am na solo lool na am, waaye diine ji bu den daal dañuy wax ne dara dafa am bu ci mënta ñàkk, mooy diine ji. Bu yeneen yëpp mën naa ñàkk, waaye diine ji moom bu mu ñàkk. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la ñu war a gën a xante woo. Waaye nit ñi léegi alal ak taar moom da leen a jaral lu ne, ba tax na toppatuñ dara ci seen diine. Kon yooyu mat a bàyyi xel la, ñuy sedd loolu, di xool nit ñi am diine, ñu leen di dénk suñuy doom bu dee ay góor lañ. Bu fekkee dañuy sàkku itam soxna, ñuy xool soxna soo xam ne ku am diine la, ñu koy denc. Wala bu fekkente ne ñàkkuk diine gi sax méttiwul, waaye boo ko dencee di nga boo mu leer ne boo ko dencee nekkul ku wow bët koo xam ne dana dëgër bopp ba doo ko mën a jubbanti. Bu fekkente ne leer na la, xool nga ko, seetantal ko, xam ne kii kat boo ko dencee di nga ko mën a jubbanti, nga denc ko ci jubbanti ko ci Yàlla tax. Loolu itam bu baax la nga def ci moom diine, lu am solo la. Waaye diine ji daal moom mooy li ci ëpp solo, moom la ci yonente bi alayhi salaam gën a wax. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, gën cee góorgóorlu, gën cee def farlu, di jéggalu mbokk yépp nag, di leen jaajëfal, di leen jox daje incha allah ba suba ci waxtu wi ci beneen xadis. In uridu ila al islaha ma astatu ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.